أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sante borom bi subhaanahu wa taala, julli ci ab yonente Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziara, di jiital ci nuyoo beeg ziar bi Sëriñ Tuuba Sëriñ Muhammadul Muntaxa Mbakke, ñaanal ko borom bi subhaanahu wa taala yàggal ko te wéral ko ba lépp lu mu yéene ci diine lislaam borom bi subhaanahu wa taala jàppale ko ba mu defe ko nu kawe njortam. Mbokk yi, dimanche 2 fan ci weeru koor, dëppook 26 ci weeru avril 2020, ngeen di ñu baaxoo di topp ci seen site bu mag boobu di suñuinfo.net, ñu cay waxtaane njëriñal lixlaas. Lixlaas nag di mbir mu doy waar te bari ay tawféex ak i ngëneel ci ab jullit. Mbokk mi, yow mi nga xam ne dangaa sàkkoo tukki bàyyi sa kër ginnaaw, mbokk mi, yow mi nga xam ne dangaa sàkkoo tukki bàyyi sa barabu liggéeyukaay ginnaaw, bëgg borom bi moom mi nga xam ne moom rek moo mën a aar, mu aaral la sa kër, aaral la sa njaboot ba nga dellusiwaat ci jàmm, ba fekkaat leen ci jàmm comme na nga leen bàyyee woon. Tegtal bii ñu lay jox ci njariñal lixlaas moom ngay jëfandikoo. Mu ne bu fekkante ne da ngay dem nag, da ngay daal di jàng 10 ci ay lixlaas ak benn, muy 11 lixlaas, nga tafli ci xibla penku bi. 11 ci ay lixlaas moom ngay jàng nga tafli ci xibla penku bi. Bu dee kër la, da ngay xool koñu penku bi nga tafli. Jàngaat 11 ci ay lixlaas nga defaat ko wetu gànnaar gi. Ñëwaat ci wetu saalum gi nga tari 11 ci ay lixlaas nga def ko. Nga ñëwaat ci wetu soow gi tariwaat 11 ci ay lixlaas, moom it nga tafliwaat ci wetu soow gi. Doog a indiwaat ci fi nga xam ne mooy digg kër gi wala digg màkkaan bi wala digg barabu liggéeyukaay bi nga bëgg borom bi subhaanahu wa taala aaral la ko, nga tariwaat 11 ci ay lixlaas nga tafli ci digg bi, ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu aaral la sa nekkuwaay boobu ba nga dellusiwaat ci jàmm, sa njaboot am kaaraange, te dara loo xam ne day gàllankoor wala day yàq ci wàllu saytaane ci fànn bu mu mën di doon bañ faa dugg, borom bi subhaanahu wa taala dina la ko aaral. Loolu lépp boo ko xoolee 55 lay doon ci ay lixlaas boo jëlee ñeenti xibla yi ak digg bi. Kon loolu boo ko defee, borom bi subhaanahu wa taala dina la jàppale, aaral la sa barab bopp ba nga dellusiwaat, te dara luy yàq wala dara loo xam ne si ne dana indi ak jooyaloo ci sa njaboot du fa am. Bu dee ci place it ak njaboot du ko yàq, bu dee ci kër yi noonu, ak ci xeeti saytaane yi, lépp loo xam ne si ne rek ma ngi jug di jëfandikoo lu bon ngir gàllankoor nit, suñu borom subhaanahu wa taala moom mi nga xam ne moo mën a aar dina la aaral mbir moomu. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, kon ñu yendu ak jàmm.